السماء.
اليوم تصافينا ونطوي ما جرى منا.
من اليوم تصافينا ونطوي ما جرى منا.
من اليوم تصافينا ونطوي ما جرى منا.
من اليوم تصافينا ونطوي ما جرى منا.
ولا كان ولا صار ولا قلتم ولا قلنا.
ولا كان ولا صار ولا قلتم ولا قلنا.
وقد قيل لنا عنكم كما قيل لكم عنا.
وقد قيل لنا عنكم كما قيل لكم عنا.
كفى ما كان من هجري وقد ذقتم وقد ذقنا.
كفى ما كان من حجري وقد ذقتم وقد ذقنا.
وما أحسن أن نرجع للوصل كما كنا.
وما أحسن أن نرجع للوصل كما كنا.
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 Kon mbokk yi ñuy seetaan, comme ni ñu leen ko waxee woon rek, fii si madrasatu Xaadim Rasul, ba tey ngeen nekk seen émission Sakku Xam-Xam ak seen mbokk, seen xarit Serigne Mansour Ndiaye, fii si Daarul Huda TV. Waxoon naa leen ko mbokk yi, li ngeen gis rafet na trop, waaye li ngeen dégg xale yi wax fii, mbokk yi, ay jàngale yoo am solo la. Soo ko doon firi tey, di nga si génne ay jàngale yoo xamante ne ku nekk di nga si gis sa bopp, waaye nit ku nekk noo mën a toll gis si sa bopp si li nga xamante ne bu leen foog ne sonora yi, maanaam woy yi ay woy loo xamante ne pour bëggal xol, déedéet, waaye dafa doon woy yoo xamante ne ay message la pour xale yi di ko jàllale. Kon liñ fi jàllale ay message daanaka am na solo mbokk yi, incha Allah rabbi dinañ ko waxtaane léegi. Waaye daanaka man mii taxaw di wax ak yéen, place bi nii, école bi dama fay jaar ba tey Yàlla def mu mën a taxaw nii di wax ak yéen. Kon am na loo xamante ne def nañ ko si ñun, waaye tamit loolu ñu ngi koy wéyal ba tey. Kon loolu noonu ba tey am na loo xamante ne ñu ngi ko fiy liggéey, waaye tamit ñu ngi fi ba tey. Kon nag daa am loo xamante ne élèves bi dañ ma kaa may tey defal ma ko loolu ngir man, waaye kon loolu nag dama leen koy sant gërëma leen ko, mooy lan li ñuy waaj a def. Kon mbokk yi, ngeen xool ko, lu garaaw la mbokk yi. Yow mi may seetaan, toogal nga xaar ko. Li may li xale yi waaj a def dina bégloo sa xol, waaye dina bégloo xol ñi nga xamante ne ñoo leen di seetaan. Ay jàngale yu am solo la, du ko raté incha Allah rabbi. Kon xale yi, bismillah.
Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Yéen yéenay ñan? Ñun ñooy ndaw yi jëm ci yoon. Ban yoon? Siraatal mustaqima mooy yoon bi jëm ci suñu borom. Ay yow ndaw mi jëm ci yoon, ndax dooma laaye biir la fa am? Kitaabullaahi wa sunnatu rasuulullaahi. Ay yow ndaw mi jëm ci yoon, ndax dooma leeralal ma xam? Jaamu Yàlla te topp yonenteem ba. Dinaa jaamu Yàlla te topp yonenteem ba. Ay yow ndaw mi jëm ci yoon, loo may tere ma bàyyi? Bàyyi lu bon tey daw seytaane. Dinaa bàyyi lu bon tey daw seytaane. Bàyyi lu bon tey daw seytaane. Bis ni ki tey su ma doon def lu bon bàyyi naa ko.
Faman saa falyu'min wa man saa falyakfur. Ñaari yoon a fi am: jaamu Yàlla te topp ko, topp seytaane te mooy Yàlla.
Nañ àndandoo jaamu Yàlla tey tuub di jéggalu suñu borom.
Ay yéen ndaw ñi, tee ngeen a jóg
suñu baax ñi fi nekkoon. Man mii di ndaw dinaa jóg roy ci ñu baax ñi fi nekkoon. Kon yow sama mbokk, defal ni man. Man mii di ndaw, jug roy ku baax war na ma. Ay yow ndaw mi jëm ci yoon, kan moo jara roy?
Roy leen ci Sayyidatuna Aysa.
Soxnay Rasulullahi, wala ngeen roy ci Maam Jaara Buso, yaayu Serigne Touba, wala ngeen roy ci Maam Fawade Wele, maami Serigne Mansour Sy, borom daara ji. Ay yéen suñu mbokku jigéen ñi, tee ngeen a roy ci Sayyidatuna Aysa wala Maam Jaara Buso wala Maam Fawade Wele. Àdduna jeex na te ñooñu dem nañ.
Àdduna jeex na, jaamu Yàlla war nanu. Ku jaamuwul Yàlla,
suuf dina la mujjee. Ñun waa madrasati Xaadim Rasul, Yàlla lañu gëm te moom lañu jaamu. Ihdina siraatal mustaqima, tegu nañ ci yoon bu jub te dootuñ ko wàcc. Nañ àndandoo jaamu Yàlla balaa suuf di ñu mujjee.
Man amila
Fali nafsihi wa man asaa fa alayha. Ku def lu baax sa bopp, ku def lu bon su ëllëgee.
Wa man yaxmal
misqaala zarati xayran yarahu wa man yaxmal misqaala zarati sarran yarahu. Ku def lu baax su ëllëgee Yàlla wan la ko, ku def lu bon su ëllëgee yaag Yàlla la. Ay ngeen a jaamu Yàlla te topp ndigalu Seydina Muhammad. Ku jaamu Yàlla ëllëg yawmal xiyaam di nga perte. Lañu xam ñun, suñu téere mooy Qur'an, suñu diine mooy Lislaam. Yàlla lañu gëm ñun, gëm ñun. Ahmad lañu xam ñun, suñu téere mooy Qur'an, suñu diine mooy Lislaam. Yàlla moo ñu digal ñuy jaamu bañ a jiital, am koom duñu tiital, saytaane duñu digal. Xol bi lañu laabal, Qur'an nañu jommal, jommal kemtaan ya mu àndal, ku ko gëm rek àndal.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Keroog ba nga xamee ne nabi feebar na, Yàlla yónni malaakal mawti ne ko: demal nga jëlal ma ruuwu Seydina Muhammad. Malaaka dem ba ci buntu ba ni cëpp daldi fëgg. Fatima tijji ne ko: góor gi, koo soxla woon? Mu ne ko: man de sa baay laa soxla woon. Mu ne ko: sama baay fee mu tëdd mënta recevoir benn gan. Malaaka dellu fa mu jóge woon ngir préparer ruuwu Seydina Muhammad. Musuwaar ba mu ko war a jëlee def na ci angaaru parfum. À 13h30 si la lii xewee biir kër Seydina Muhammad. Malaakal mawtee ngay dem kër Seydina Muhammad tanaan: ataxiyaatu lillahi, azakiyaatu lillahi. Malaaka na cëpp buntu kër Seydina Muhammad daldi fëgg. Fatima tijji ne ko: góor gi, koo soxla woon? Mu ne ko: man de sa baay laa soxla woon. Fatima ne ko: sama baay fee mu tëdd mënta tontu benn masala. Mu ne ko: su mënta tontu benn masala, man dina ma tontu. Fatima ne ko: xaaral ma dugg laajal la ko. Fatima dugg ne ko: baay, am nga gan. Rasulillahi siggi xool ko ne ko: Fatima, kooku ganub lan la? Fatima ne ko: baay, ba ma juddoo ba tey musuma gis gan gu mel nii teew si la, te ba ma ko gisee li ko dalee sama catu karaw ba si sama wewu tànk di rag-ragi, mënatuma tee sama bopp. Fatima ne ko, Seydina Muhammad ne ko: Fatima, xanaa xamoo ni kookoo tax xaw ma sama baay, kookoo tax miinuma sama yaay, kookooy malaakal mawti, kookoo fi jëlee mboolem mag ñu baax ñi fi nekkoon.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا. إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق. إن ربك عليم حكيم. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين.